Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ma doore kaddu gi ci bismillah rahmaani rahim. Man la Abdallahi, jaamu Yàlla laay wuyoo. Lépp lu Yàlla sàkk, kullu ruuxu laay nuyoo. Wax yombul te xalima kun gi rekk ko jub. Kon bu amee gàkk-gàkk, fii la yëbee, maa ko cuub. Alhamdu, sant tey am nañu ko fekkewul. Kon bu ñu fàtte ñaanal ki ñu sang gas ko suul. Discours bi xooluma ci kudul got, kon su ma ci naree leem-leemi, Yàlla naa ci fot. Masta ñi amul kërte, amuñu fu ñu nekk. Maa ngi mastaw ñi xiif te amuñu lu ñu lekk. Jant bi leer nga gis, mais yëguloo ni mu tànge. Kon mat na bàyyi xel ñi ci mbedd mi tumu ranke. Mat na bàyyi xel ñi ñu dagg seeni cër, ñi feebar taw fajog, ñi ñu génn seeni kër. Maa ngi masaw dof yeeg ñi laago dab, ñi dee ci accident, ñi dee ci lakk ak ñi lab. Masa ñi ne ci kaso yi, rawatina yaay booy yi, Yàlla fëgg seeni bopp, ñi tëdd ci hôpitaux yi. At mi rob nañ ci démbeeg ca ba Cees, kon jéemal xam sa borom laataa ñu lay def ci kees. Mbay sàppar sàppar con sekk Lamin jaak fii jëmm jiy dox ca ba su dee ba lay miin jaak. Fii ñu doon force dictature, ci paxum lëndëm lañu teere. Nel ma Macky Sall troisième mandat dañ koy teere. 2021 ba tey ci France la ñu dépendant. Damay rus su ma leen gisee ngeen di feetu indépendance. Atum ñàkk kaaraange ak agression jam la paaka. Dëkku fecc ak way, ndaw ñu pervers mën a saaga. Lii ram ca ñag ba la jëm, te bu moytuwul dañ koy taal. Yàlla aaral réew mi ci barke Cheikh Omar Foutiyou Tall. Le 3 mars, mbubu Iblis la réew mi sol. Ay ruuxu ñoo ci dem barzaq ci affaire de viol. Dëkk bee tàkkoon, ndaw ñi fipp, xol yëpp xat. Takk der bi dóor Macky Sall moom def pat. Atum Sonko ak Adji Sarr, ñaata bakkan ñoo ca rot? Ba tey xamuñ fu dëgg féete lu dul néew ca rob. 14 lañ ci ñàkk, ba tey sarax yeen ci ndab. Rongo ñi feragul sax aji di sinap ci Yàlla. Ousmane mañ ko jiiñ, mu ngi doxi activité am. Macky ngi pale te rewu ko defi yitteem. Mbirum politique ñi ko jiite doon ni fet, innocent yi lay jam. Ana justice, kan moo perte? Yàlla walluñu ci doole Cheikh Ibra Fall. Politique du gerte day la ko fay gën la koy taal. Bu ñu jubawul sax ñoo bokk benn gaal. Sonko, maa ngi xaar ci yow nga woote ndaw ñi gën a dal. Macky yenu réew du am tëñ ci bopp xar. Gouverner du caaxaan, du tâtonnement te du farce. Bokkul ci démocratie tere ñi seen droit de marche. Politique bu ëmbee fenn wasin ayub 3 mars. Ku ne xam ne góoru Marème dafay def yëfu ma tey. Barthélemy, xeex sa droit mayu la ngay saaga ndey. Atum Covid bu président toogee di discours, ngay gis arrogance bi gën a fës ci kàddu buur. Sénégal moo ni mel, nañu yaru, il est temps. Jeunesse bu violente mooy jur geng sa président. Atum ñàkk sutura, mag ñiy weerante, am ndaw ñu lànk bañ a xëy jotaayu weerante. Jël ay sos def ko xëy te gisoo kum faya gum. Ku lay saaga bul tontu ba ko kun faya kun. Lu waay def sa bopp. Ñëpp a ngi ci internet bi, mag ak ndaw ñëpp a soobu. Atum TikTok mawti xoolal ñu ngay yóbbu. Fii ndool égal dëmm, ñi ñàkk lañ ko tam. Segam ndam pour nga am ko tam, foog nga yori tam. Lam du kandang bu dul ñaar, sàkkootu ñuy xam-xam. Ñëpp bëgg réew mi dox te ku ne nga sëgg ci téléphone am. Mbon di gën a fës, sénégalais ñàkk imaan. Fii la góor jigéen ñemee tëkku ab imaam. Gaston Mbengue, Yàlla bind bépp xeet, kon benn boo ci tuutal mu ngi mel ne danga ko xeeb. Neel ma Bougazelli, l'histoire retiendra. Ay sëtam buñ fi màggee sax wuy yàqu naa. Passeport du lu ñuy jënd te mbubu kilifa warul cëkk. Lu waay di woote ak lu mu doon na ca njëkk. Ceer doon na jaam si moo door loxoom ci ëkk. Ku ci foog na ñun nga dóor ku mooy si ñeel nga rëkk. Maqaama yëkkati ton du rek doon nit ku ngande. Atum fen wi gën a rëy dëjee naa ko Kounkandé. Ku ci bëgg sa doom mucc, tere ko élection miss, ndax Amina Badiane ak yu bon yañ cay gis. Am nañu jaay seen ngor na Jibril Ngom, mais tampi ñoom Fatoumata Ndiaye Massa Fuuta tampi. Jullit yi ëpp duñ la déglu bu dee kaamil bi ngay fri, waaye dara rawu leen ci coowal Jayna ak Bril. Booy wax dëgg, nopp réew mi yëppay bouché. Ki ñuy bëgg a déglu mooy ndeyloo dina ma xaw a touché. Sénégalais bu mu neex xëy créer sa site web, yeewu dooleel médiocrité, ëllëgu ndaw ñi rek nga leb. Non, ametuma Sénégal. At mi la gën a fës, presse buy parparloo, ñi état ñi opposant, opinion bi réeroo, jeunesse bu inconsciente dóorante deret ji wal. Loo xamal sa moroom démb tey mu raw la nga siiwal. Violence ci sport bi, dóorante xëppante suuf. Maa ngi ñaawlu li xewoon stade Ngalandou Diouf. Ay du yem ci bopp boroom, nit ku nekk jikkoom. Arrêté leen violence bi nekk ci làmb ji, du yoon. Chauffeur yi grève, coono askan wi la tey. Posu baadoolo lay fay, bàyyi ci xel Mansour Faye. Ndaw bul topp sa xol, njiitu ëllëg yaa koy doon. Jox leen étudiants yi, mérito nañ li ñu moom. Réew mi mënul dox sa gëm goree di la ñu xëpp. Alalu dëkku lëmb, benn nit lekk yépp. Chim gàtt xel. Réew mi mënul dox te ñi war a xeex ndul ne tekk. Atum lëmb ñu ngi wax ci coowal Sidy ak Wally Seck.
Guy Marius, bu dee dëgg moo la ñor, yàlla na Yàlla sàmm la te jaase pexe bañ la gor. Macky, nous voulons une justice équitable, ak dossier bu mu doon na ko yoon teg ci table. Nguru Yàlla rekk dul jeex, bu fi wax looy rëccoo ak lépp loo ci def bu dul yoon dinga ko layoo. Fédération sénégalaise warul nekk lu ñuy pàccoo, suñu bëggee ndam faw mu nekk lu ñuy pencoo. Fu mbon ne mes, jotaayu mbaax lañ fa jéem. Bonne et heureuse ana, Yàlla na jàmm sax ci yéen.